Ci lu dul Yàlla. Daa bokk ci li mu jaayante, du wokkatu, du toxoñu, nelaw ba yandoor mukk du ci jaar, lekk ba regg mukk. Moo tax Seex Sàmba Jaara Mbay ni ko xam naa ci say noon juróom-ñaar yooyu, danaa ko fi lim ngir gaa yi xam ko bu baax, ñoog naari gànnaaraa. Ne ko lan? Àdduna, saytaane, bakkan, bànneex, alal ju mu doon, reggaay, nelaw, ñii de kit nga ak ñoom fa gànnaaraa. Ma tëje nag li nga laaj, deru nit ku ñuul war naa xamaat boppam, ndax dañoo waxoon nit ku ñuul amul xel, ni kawar gi gàtte ni la gàtte am xel. Am na benn philosophe bu mag ci doomu Allemagne tudd Hegel, daa waxoon ni la philosophie, c'est la haute expression de la pensée, alors que les Africains ne pensent pas. Je ne pourrai jamais admettre une philosophie africaine. Kii dañoo xeeb, dañoo xeexoon ki ñuy wax Bilal ibn Rabah. Ñun néew ci jullit ñoo koy tudde doom ngir complexe, te moo daan noddal islam. Ñu ko daan saboote ni mënta wax siinu mu'jama, ba yenant bi àddu wax ni siinam ji muy wax ak seen siina yem ca Yàlla. Bilal bi Moustapha wàccee liggéey dafa dem Syrie, ku sonnoon la. Umayyata ibn Xalafa ko daan dóor junni yar, Seydina Abubakar Sadiq goreel ko ndax xeeb nit ku ñuul. Bokk na ci xeeb nit ku ñuul Maxime Gorki. Bokk na ci xeeb nit ku ñuul Sylvanus Olympio, dañ koo boom ca Togo, moo nekkoon seen président. Patrice Lumumba, Malcolm X, Diori Hamani ca Niger, Ahmadou Ahidjo bu Cameroun mu ngi tëdd fii Yoff, Léon Mba bu Gabon, Barthélemy Boganda bu Centre Afrique. Malcolm X dafa bañ ba dee. Martin Luther King dañ koo rey ci Memphis, mu daal di faatu 1968, ànd ak muy jooy naan: "I have a dream that one day my four little children will live in a nation where they will not be judged by the color of their skin but by the content of their character." Ñu dem ba Serigne Touba taxaw wax ak ñun ni fa lay sa yoojibu, fa lay sa yoojibu sawaadul jismi safaatal fata wa sool fahmi. Seen ñuulaayu der du di waral seen ñàkk cër. Sëñ Touba nee na falaatu xasis fat la rabbin xataala bisi taxadumin fa xat fa tëj xelaa. Bu leen jël ngëneelu Yàlla di ko may benn génération bàyyi bi ci des. Yàlla fu ko neex lay def mbiram. Tey jii wane na loolu preuve. Sëriñ Touba nit ku ñuul la. Mbàkke Bawol la ganee àdduna 1853. Fii la wootee, fii lañ ko gëmee, fii la amee bis boo xam ni dina dajale lu mat 5 millions de fidèles ñu daje ci biir Touba almahrousa. Sëñ Touba moom bis bi te nit ku ñuul la. Fii la sëñ Touba wootee, waaye fii la ko Yàlla mayelu kenn mësta am. Mbaa xam nga ni Cheikh Ahmadou Bamba Dey bisub sëñ Touba ci Amérique, Cheikhul Khadim rek, 125e street la ñuy màggale sëñ Touba, yore pancarte yi jërëjëf Sëriñ Touba ju dul dakk. Koo nuyu muy américain muy tuddee "I'm very busy, I have no time, I'm working for Cheikh Ahmad Bamba." Mu sauvé ñëpp. Tey jii ci biir xolu New York, jërëjëf sëñ Touba. New York cinq communes la am: Staten Island, Queens, Bronx, Brooklyn, Manhattan. Tey soo ko seetee yépp daayira Sëriñ Touba la. Sëñ Touba Baltimore, Sëriñ Touba Memphis, Sëriñ Touba Washington, Sëriñ Touba Cincinnati Ohio, Sëriñ Touba Atlanta Georgia, Sëriñ Touba Chicago, Sëriñ Touba Los Angeles LA, Sëriñ Touba Las Vegas, yépp ay liggéeyu sëñ Touba. Nga wàcc biir Italie mu am 8 juin ca Brescia, sëñ Touba Rimini, Sëriñ Touba Pontevico, Sëriñ Touba Cagliari, Sëriñ Touba Piacenza, Sëriñ Touba Bologne, Sëriñ Touba Torino, Sëriñ Touba Rome.
Parma, Parma sama dëkk.
Non, bi maa koy dagg ndax li muy wax sama baay ni muy neexee ci sama baay ni mu koy taree. Noonu lay neexee ci ni mu koy waxee.
Waaw.
Ba bàyyi nga ne lan?
Dañu bëgg a delloo kàddu gi. Abdoulaye Mbaye moom lu mu complété rek ci Universalité Cheikh
ñu tëj.
Sëñ Touba, aywa.
Ñu door a ndax waxtu wi daanaka.
Man plateau bu ne am na. Waaye bii dàq ci man. Ndax sëñ Mahmoud Mbegere bi muy ñëw peex, wóor na ma ni man lay jël si.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan, yow la jël si.
Tudde naa ko doom.
Ndeysaan.
Ki ma ko tudde mi ngi jàng. Bi mu ñëwee dafa sowee def ni sëñ bi peex damaa réer, peex réer, ma bëgg ku leen gindi.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ ba julli fa waxtu yu juróom. Ni ko armée yi sama kanam ñi ñu fi suul xam na ne ñëw naa fi tey. Mahmoud bu ëllëgee ku ñu fi indi da nga xam ne dikkoon naa fi.
Day lay la la.
Moo tax ma bëgg bu nu paree.
Waaw.
Da ngay topp sama ginnaaw ñu dem ma jox la oto beeg ceeb yi. Beneen bi Xaadim Guèye, Xaadim Kébé dafay kenn ci man.
Dëgg la.
Jox naa ko billet Makka mu jox ko baayam, waaye joxaat naa ko billet Makka léegi. Ren bu mag waxoon naa ko bu àjji ubbee rek yow laay jëkk a yóbbu.
Dëgg la.
Lii nag su amee Yàlla ak Bugaan a tax.
Ndax bi ma amee jafe-jafe, Bougane daf ma taxaw. Looloo tax Sen TV ma téye ko, ma téye Bougane ci ak Abdoulaye sama mag gi ñëpp, ndax ni mu ma def ca man na ci xat-xat mu ñëw ànd ak man xeex. Moo tax bu ma ko fàttee du ma gor. Moo tax tey plateau bi sëñ Mahmoud Ndegere li mu defal waa Peex, nun mënunoo fay sëñ Mahmoud. Ku indi Sëriñ Touba keroog ba fa Seex Murtala ñëwee fekk si ma, ba ma nee cëpp wàcc, dafa am ku sar xolle, mun ma xanaa ca mbokk yi la, ma ne ko waaw, ma bëgg munu ma bu ko laal, jar na ko dugg ci biir néeg bi toog. Cheikh Abdou Khadir yónnee si ma Cheikh Mahamadul Muntaxa mii, ma xëy benn bis muy dem Louga jaar Peex, ñu woo ma fekk ma nekk Ndakaaru, ma ŋàbb sama téléphone, mun ma dama doon dem ndax Louga waaye du ma la teggi. Kon man Xadi li ma am Sëriñ Tuubaa ma ko jox. Kon lii tey plateau bii fii rek laa mën a amee lii, ndax yéene naa ko Bougane.
Ndeysaan.
Yéene leen ko yéen ñiy topp ñëpp. Cheikh mii sama dooma sama xarit moom ak Alima Ndione fu ma génn ñu ne ma fa kii Fatou Abdou mii géwélu juddoom laa ndey dimee noo bokk sëriñ bi Xadi colonel ñii ñaar maa leen jur. Technicien yi tey technicien moo ci seen maar tudde na ma doom. Kon man kër gi laa am. Wallaay wallaay kii maa ngi moom kore gi sëñ Abdou Khadir mujjee julli ci der bi leen jullee.
Ndeysaan.
Kon fii rek la ñu am muy kër Sëriñ Touba. Kon képp ku xam ni da nga fi def lu baax indi ko fi ñu indi la. Noo ngi jëm ci waa kër Si Jaaji Malick, parce que ñëpp a ko bokk te ku ne la ñuy jox cër. Loolu rek laa leen doon sante.
Ndeysaan.
Bu ñu xam naa bokk téléspectateurs yi ànd ak ñun ba ñu tàmbalee grand plateau bi ba léegi, muy ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, doyaluñu ci waxtaan wi. Waaye Cheikhul Khadim moo demee noonu. Liñ naan géej la rek, moom Serigne Touba géej la. Yal na nu ko sunu borom subhanahu wa taala fayal.
Amiin.
Di gërëm nag mboolem ñi nga xam ne nii ñoom lañu seqal plateau bi, waaye di beral gërëm ak cant nag Ablaye Diop Bichri, moom dafa bokk ci kër gi.
Dëgg la.
Ndax ku nekk daf ko soxla. Surtout ci jamono koor gi ñu nekk.
Dëgg la.
Waaye ku ko soxla itam ñun buñ ko soxlaa, keneen ku ko soxla da ngay ñàkk. Dafa xam ne ci kër gi la bokk, moo tax saa yu ñu ko jógal mu jóg. Moo am kóllëre gu dox digganteem itam ak Bougane, kóllëre gu dox digganteem ak soxna Bougane muy moomi. Ndax du Bougane sax moo ko woo bi muy teew si ci plateau bi, moomi moo ko woo, mu ne ko lu ma jàppoon danaa ko bàyyi ñëw wuyu si leen. Di jaajëfal suñu doom ju baax ji de Serigne Khadim Kébé. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla wéeral baatam. Xale yi mu àndal itam, yal na xasida yi dotteeku ci seen kaw.
Amiin.
Damay wax ne jàngkat yi ñu jara ñaanal lañu. Daf ci am ñenn ñoo xam ne nii dañoo xam dayoo xasida yi. Gis nga boo jàng xasida, bul seet teraanga buy jóge ci nit di ñëw ci yow, ndax bu la kenn teralul itam xasaay di teral la. Kii dafa bokk ci ñi xasaay di teral. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Xadi nga may ma tuuti rek, ñuy gërëm Serigne Mbacke Dieng bu Ndogal Dieng, mu nga Italie, waaye nee na ñoom ñëpp ñu nga toog te du ñu nelaw. Buñ jeexaloon émission bi ba fajar itam noonu lañ koy jàppoo ak ñun, xëdd jot ñu xëdd fas yéene or ëllëg. Di gërëm itam Mor Jàllabe, xaritu sama doom ji la.
Mor ku baax.
Mu nga dëkk Ngaay.
Ngaay ma xewa.
Waaye madame Mbacke soxna Naata Samb itam peex nee na mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm, di la ñaanal, nee na taxawaay bi rafet na. Fallou Galas Mbodj ca Louga ak soxnaam Penda Camara it ñu ngi ànd ak ñun. Khadim Thiam, intendant groupe bi, moom it nee na ba ñu tàmbalee ba léegi mu ngi ànd ak ñun. Ñu ngi koy sant bu baax moom Khadim, ndax day kenn ci kër gi. Samba Faye Ndiaye mu sëñ Saliou moom it mu ngi àndoon ak ñun. Préfet Djibi Diallo bu Dakar Plateau, Cheikh Tall moom Rëy Jëf Tall ak Cheikh Goumbala di opérateur économique ca quartier Mamel ca Touba. Waaye di béggee bu baax nag Cheikh Mamour Issa Diop, sunu xarit, di sampu Cheikh al Islam, di marabout de la jeunesse.
Kon loolu moo nekkoon kàddu yu mujj yi. Waxtu wi moo ñu dab. Bu ñu sañoon dañuy ànd ak mbokku téléspectateurs yi ba bët set, waaye nag li duuf ci nag wi yëpp xejul ci cin li.
Ni duñ ko mën a wax ci télé bi.
Dëgg la.
Dañuy obligé ñun la ñuy jox message yi parce que ay teraanga yu fi ñëw la. Waaye ñu ngi may message léegi waa Darmanko Business Trading, Mame Thierno Pen, taalibe Serigne Muniru Amar ibnu Serigne Misbah, bijouterie Darmanko, mi ngi leen di kontaane di barkeelu ci Darmanko yëpp, parfum oud offre par Abdoulaye Mbaye Peex, Abdoulaye Diop Bichri, Abdoulaye Lam ak Khadim Kebe, adiya Cheikh Ibrahima Fall. Moom la ñu joxe.
Macha Allah, macha Allah. Mu ngoog Papa, jërëjëf bu baax. Suñu invité itam sëñ Abdoulaye Diop Bichri, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, kon ñu may ma ma nuyu mbokk yu baax yi ñu topp.
Waaw, moom mooy.
Waaw.
Ñu ngi sant
bi mu tàggatoo tëj benn yoon.
Ñu ngi sant HLM gépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen béggee. Ku mel ni sëñ Abdou Lahad Silla, ñu ngi koy siyaar, sunu soppe bopp, doomi yaay Fat Mbàkke si Ñas, ñu ngi koy siyaar. Di nuyu sëñ Soxna Daba Mbàkke Séegu mu sëñ Moustapha Keytu, borom Daaru Salaam Deko. Soxna Seyna bu jonn, suñu jigéen bu sonn ci nu nekk France, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Di sant bu baax sëñ Ousmane Gueye nekk ca Mbour, ñu xamante mu nekk Brooklyn, di nit ku baax. Di nuyu sëñ Matar Samb bu Thiès mu sëñ Fallu ak rakkam sëñ Xaadim Samb. Waaye beral nuyoo soppey sëñ Ablaye Diop Bichri. Dem naa ba am lu mat 53 groupe soppe ci ay WhatsApp, te ñoom ñépp di taxaw ci man, di ma defali bis ak di defi teraanga, di ci jiital sëñ Abdul Xaadir Fall. Day xale boo xam ni jarbaat la ci nun, sonn ci nun. Maa ngi koy jox nuyoo mu joxal ma ko groupe yépp, ba ci bu mujj judd di bu Thiès. Nuyu sëñ Ousmane Tamsir Yum ak mbokk ya mu àndal yépp ca Thiès. Waaye nuyu tam ba ca Njaaréem, sama jarbaat yore ko di sëñ Mor Kanji. Ñu ngi beral nuyoo Seex Suley Jaañ, kenn la ci man, buur naa ci teraangaam. Damay toog ba mu yàgg rek mu ne sëñ Ablaye kaay ma ñëw, 100 000, million 300 000. Loolu ku la koy defal war nga ko sant. Niki maître ma dikka ñaan noonu lay def ak man. Di nuyu soxna Moomi Kebe. Bari ki démb damaa toog rek xool sama téléphone, xaalis bu bari ñu woo ma ne ma moo la ko yóbbante. Maa ngi koy sant mook boroom këram Alaaji Abdoulaye Tage. Beral nuyoo sëñ Modou Fall ak Dan Fall bu Sénégal broderie, ndax dañu am ak man kóllëre, gàmm ko jot maa leen koy waxtaanal ca Touba. Te seen baay ba lañu xamoon lim ma bëggee woon ci waxtaan, di bàyyi Ndaama Fall, ñu koy fet ñoom ñëpp. Maa ngi leen di nuyu. Beral nuyoo sëñ Moustapha Fall Murid sa Tabaski ko jot xar mu rëy lay jël, yëppal ji la nekk. Ñoom Pape Diop indi teraanga jox ñu ko te sëñ Touba tax. Beral nuyoo waa Mali, dañu sonn ci man. Bakary yaay, ñu ngi lay sant. Ñu ngi sant Lamp Caam ca Bamako. Ñu ngi sant bu baax Codé Diaw, kenn la ci man. Maa ngi sant Ablaye Samb mon frère, sant sëñ Mbacke Sëy mi nga xam moo nekkoon jëwriñu sëñ Touba, ne fi di def lu rafet. Sëñ Mbacke Joosi, Xaadim Jóob sama doom. Waaye beral nuyoo ki ñuy wax Baba Galle, day taalibe seex tey def lu rafet, jël na doom tudde sëñ Fallu, taalibe Baye Ñas la. Saa ba fa ñëwee day sonn. Kon sant naa Mali. Côte d'Ivoire moom du ma leen fàtte, dañu ma marqué, dañu sonn ci man. Ñoom Paate Mbeng, ñoom Ousseynou Thiam kenn ci man, ñoom Ibou Thiam, ñoom Ousmane Gueye sama xarit bu baax boobu, Bàcci Samb mu maam Cerno borom daaru, sëñ Ngaala Mbegere di sëtu sëñ Mahmoud Mbegere, sëñ Habib Biaye, dem ba Gàmbi nuyu Seex Silla mu sëñ Fàllu, nuyu naa ñëpp.
Habib Biaye moom.
Waaw.
Ñëpp a ko ñaan. Parce que Habib Biaye dafa bëgg Sen TV. Xadi lu yëngu Sen TV ak barki démb rek 100 000 la ma jox, jox ko waa ñi bind ci Amadou Mahmoud. Habib Biaye day kenn moom itam bëgg kër gi.
Ku baax. Kon
nee na mu ngi lay ñaanal bu baax.
sama xarit Seex Baara Laat.
Sëñ Baara Laat.
Mu sëriñ Abdoulahad Baara. Moom it su kenn la ci nun. Léeg-léeg damay toog rek mun ma demal ci tailleur sàngam mu ñawal la. Daal may defal teraanga ju rëy rëy rëy. Kon ñu ngi koy sant moom it bu baax a baax. Cubb moom awma fayam. Cubb awma fayam, cubb gëyu mbuur. Na ko ñëpp ñaanal. Parce que man damaa bëgg ku Yàlla def jox teraanga, nga koy delloo ci jaam ñi te Yàlla tax.
Dëgg la.
Te Yàlla may na ko xol boo xam ni bari na ku ami milliard te mënut lim mën. Kon Yàlla na ko Yàlla sàmm. Maa ngi koy nuyu moog waa Mbuur gépp.
Waaw, léegi ñu bàyyi Xaadim Kebe mu nuyoo. Léegi nag bu ñu paree, xale yi gaare nañu oto ba ca buntu kër ga. Nga ñëw ñu dem ma jox la ceeb bi.
Waaw.
Waaw.
Yàlla na ko sëñ Abdul Xaadir ful te dolli la teraanga yi.
Amiin, amiin.
Balaa ñoo dem ci Xaadim Kebe, xam nga moom mooy tëj. Ñu bàyyi waa kër gi tàggatoo. Ñu doore ko ak Cheikh.
Waa.